Bon, asalaamaaleykum wa rahmatullah patriote yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare te di leen jox seen wàccuwaay. Ngóor si mataf ñu koy wax Mouhamed Diop, yéen ñëpp xam ngeen ne Sen TV la nekk. Simon day dugg na ci kaso bi ndax mi ngi ci garde à vue gu metti. Li ko waral mooy dafa nekk rédacteur en chef. Waaye jàpp naa ne ci biir Sen TV day ku ci gën a dangereux ngóor si nekku ci. Ngóor si doo xam ab journaliste la, doo xam ab animateur la, doo xam lu mu doon, doo xam ban catégorie nga koy jox. Ndax lépp loo xamante si ni Sen TV ñi ngi koy def ci ay mbonte ak i ñaawteef, moom ngóor si bokk nañ ci ñi koy layal. Waaw, moom kàcc kàcc wi feeñ léegi léegi léegi, te du ci am benn rusta ju ci bañ benn jéggulu. Moom moo ci toog moom. Yéen ñëpp fàttalikul ngeen ne fenaloon na fi Fatima Sahra Ndiaye, wax ne dafa kaas ci benn école ban jële ko, jële fa kooku teg ca Fatima Sahra, te loolee da ngay jàngale 10 at doog koo mën a doon. Te Fatima Sahra di ab commerçant, commerçante, commerçant mooy góor, commerçante mooy jigéen. Fatima Sahra jigéen la, commerçante. Tubaaba soof rek moo fi nekk di dox ay sant ak cent, enseignante ak enseignant, président ak président. Moom tubaaba soof rek te coloniser nu yàpp ñu lool. Ba bo fi mu toll nii, bu ma ne woon ab enseignant rek jàll rek, dañ may corriger, xamuñ ne man jànguma français. Waaye léegi kon commerçante mu leer, ñu avancé. Moom moo ko waxoon, te fekk soxna Fatima Sara ab jaaykat la. Moom mi keroog ajjuma moom ngeen gis ci télé bi muy taxaw ne Simon ci kanamu enquête kat yi nee na xamul site boobu, ñoom amuñu page Facebook, amu ci kenn koo xamante si ni ma nga cay nekk at mi di dugal koo xamante si ni nekk nga ci responsabilité Simon. Ñoom ñëpp neen dañoo ignorer loolu. Mohamed Diop ab góor yàlla nga, Bougane di ab góor yàlla, yaa la saa boroom wër sëgale ko ab télé akub rajo. Yaakaar naa bu dee journaliste nga jàng ko, sa baay wala sa yaay wala école publique ñu dugal la ci daal, lu mu ci mën a am it am na ku def ci say koppar ci sa wàllum njàng ba nga àgg fii nga àgg. Bul nangu sa moroomum góor wala jigéen sax, waaye moroomum nit laay wax, parloo ci wàllum politique bu mu tax nga tay la sa bopp taxaw publiquement di défendre l'indéfendable. Loolu c'est honteux. Yow dama lay xool nii rek xam ne kii c'est honteux, parce que da nga am benn taxawaay boo xam ne yow bu fekkoon yow gëm nga sa bopp, ay télé yi gën a rëy, rajo yi gën a rëy, mën nga fa liggéey te doo maral kenn. Nekk Sen TV jaral na maral Bougane, télé dof yi nga xam ne kenn desatu fa, kenn crédible desatu fa. War naa mën a taxaw tax ci kanamu adduna bi ngay taxaw di wax loo xamante si nii ñëpp dañu xam ne lii du dëgg. Dañ lay yedd de, sëñ bi. Waaw, dañ lay yedd de. Ku dangereux nga. Loolu moom dama koy wax ñëpp, gaa yëpp xam nañ ko. Yow ku dangereux nga moom. Booy wax sax, bu ñuy wax dara ci président Ousmane Sonko ak état bi, ay bien sûr yooyu ngay wax, da ngay dëggal ak a foncé nit ñi. Bu ñuy xas président Ousmane Sonko, da ngay kontaan, da ngay bég. Barke alxuraanu karim, état bi ku ciy wax lu rafet bu ñëwee ci yow da nga koy jéem a contrer. Xam nañ fi nga nekk, xam nañ fi nga féete. Mohamed, dañooy xonq mais du ñuy liir, dañoo xonq mais du ñuy liir. Seen micro yooyu ba ngeen cee wax li ngeen ci war a wax, noonu xam nañu ko. Bàyyil mar gi, mar gi ba ko te gëm sa bopp. Bu fekkee da ngaa yori diplôme, nga gëm sa diplôme yooyu te xam ne sans Bougane war nga mën a dem. Déedéet, bul mar, bul mar. Waaw, mar bu la taxee naan potiit bu robinet yu ubbee nga rus. Am na loo xamante si nii bu ko porteel Bougane, am na combat yoo xam ne bu ko porteel Bougane, parce que Bougane nekkul ci dëgg, Sen TV nekkul ci dëgg, Zik FM nekkul ci dëgg, nekku leen ci benn dëgg yéen waa boîte bi. Kon loolu bu ko jéem a nekk nagu sarax bi, bul nekk nagu sarax bi. Mais yow rek ku la gis xam ne da ngay nit koo xam ne nanguwoo sonn. Ku gis sa yaram koor bi, boo ko gisee rek xam ne nanguwoo sonn.
Waaw, jàpp nga ne yow mënoo demal sa bopp, gëmoo sa bopp. Wax dëgg. Waaw, jàpp nga ne yow sans nit doo lekk, sans nit doo naan. Te gëmal sa bopp. Bàyyi bu waa Sen TV nekkee ci lu du dëgg, nga ñëw ci plateau beeg rajo bi di wax loo xamante si ni gone yi sax xam na ne Mouhamed mii li muy wax nii dara du ci dëgg, nari képp la. Gënal ci li nga ne.